Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala sayidina Muhammad wa ala alihi tayyibin tahirin wa ashaabihi njubil umma wa man tabiahum bi ihsanihim ila yawmi din. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di wéy ci waxtaan wi nga xamee ni ñu ngi waxoon ni li koy commencé altine, talaata, àllarba, alxamis ci lañ koy maanaam sotti. Mooy islaam dafa ñëw ngir wàññi coonoy ñàkk ci doomu aadama yi. Waaw, tey nag lañuy dugg ci société arabe, réewum arab. Bi islaam di laata ñëw, am na num dun dunde. Bi islaam ñëwee, commencé di ko rectifier. Kon solution bi islam indi ci jële fii ñàkk, dalal xel yi, foofu la ñuy commencé. Bi islam di laata ñëw, dañoo fekk ni société arabe dañoo gisoon ni li nga xam ne moo doon indi fitna ya moo nekkoon ñàkk. Ñàkk gi moo taxoon li ñu daan dund ñoom mooy tabaqaat. Tabaqaat mooy ay, xaw ma nuñ ko wax ci olof. Tabaqaat mooy ay ñu naan ñi bu royaume ak ñi géer yeeg nangam nangam yi ci ay étape. Maanaam dañ doon ekkati ah.
Comme giir, giir.
Waaw, xeetu giir ci la. Mais tabaqatul ulya dafa am ak tabaqatul sufla. Tabaqatul ulya mooy ñi nga xam ne ñoo jiite diine ji fii ci Sénégal ak ñi jiite nguur gi. Tabaqatu sufla mooy ñi nga xam ne ñu ngi ci suuf di xaar ndigal. Loolu la. Ñoom nag, ñi am doole ñoom ñoo doon imposer ci ñi amul doole. Su ko defee nag, ñàkk gi, ki ñàkk moom xam nañ dundam mooy daw ci ginnaaw ñi am, moo fa nekkoon. Loolu dafa mel ni foo dem fekk ko fa nag. Dañoo commencé ci société arabe rek, waaye ku am toujours, ki amul day mar ay tànkam, moo koy baleel, moo koy fóotal, moo koy sol ay dàllam, moo koy ubbil buntam, moo koy tëjal buntam, moo koy neexal, moo koy tagg. Waaw, loolu la. Yooyu moo fa amoon. Am ci ñoo xam ne dañoo dem ba yàgg seen deret bañ ni ñoom daal ñii gënuñ leen day gënuñ leen bàyyi. Pourquoi ñun ñu ñàkk fayda nekk seen ginnaaw di daw, te alal ji nga xam ne ñoom lañ am, alalu société bi dañ koo sàcc, dañoo sàcc alalu société bi. Donc kon ñun daal pareetuñ pour naan ñi nga nekk ci ginnaaw, ci suuf ñi nga xam ne ñoom ñoo am, di leen xasal seeni dàll. Daal di fay jógee dem ci àll bi. Ñooñu leen tudde woon saalik. Saalik pluriel la, jamu la. Singulier bi mooy suxluuk. Suxluuk mooy ku ñàkk. Ñoom foofu la sosoo nag idée boo xam ne nee nañ daal pourquoi ñuy ñàkk fayda di liggéeyal ñi am, di maral seen dàll, ñu ñuy gëdd. Léegi ngor googu dañ koy téye, kon nañ dem ca àll ba, fu ñu jiitaleeti seen karawaan, ñun nañ ko gàttandu, jël ci suñu wàll, ñun ñoo ko moom. Loolu nag nekk fitna. Kon ñooñu saalik mën nañ tuddee benn groupe bandi boo xam ni ñoo soqeeku ci biir société arabe, dem ca àll ba di kar doomu aadama yi. Fii mën nañ ko tudde ay agresseur, wala ñu tudde ko ay addu kalpe, wala ñu tudde ko dog yoon, ainsi de suite. Loolu la tollool fii, mooy saalik. Am ci ñoo xam ni nekkuñu ci doomu buur yi, affaire banditisme moo leen ci dugal, affaire banditisme moo leen ci neex. Loolu nag, su ko defee, su fekk nga xam ni njëgg mooy caravane, nga xam ni war nañ mën a dem luuma, maanaam Jaxaaw wala luuma Njebel, ñoom dañuy dem kari ca kii ba, parce que boobu Dafay nekk ay mbaam ak saret yoo xam ne dafay sëf ba fees, ñoom dañ leen di kar ci diggante bi, ñëw tibb ci lu ñu am, ni nag léegi ñun dañ ci am àq. Lii yëpp nit ki moomu ko. Su ko defee ñu tuddee leen xutaa u tariq turuq. Ah, loolu nag indi nag su problème ci société bi. Sécurité nag amatut. Ñi am ak ñi ñàkk nekk ay noon. Ñi am ku ci romb rek, ñi ñàkk saaga la. Islam bi mu ñëwee gis ni yor sa alalu kese làqo moom di ko lekk, bàyyi ñi nga xam ne amuñ dara, du indi jàmm. Bi mu ñëwee mu ubbi ay bunt nag, mu ubbi ay bunt ngir jële fa loolu. Bunt bi mu njëkk ubbi mën nañ ko tuddee mudaaraba. Mudaaraba, spéculation, mën nañ ko tuddee spéculation. Lan mooy spéculation du marché? Mooy kii dafa am doole, dooleem ak pexeem ci wàllu njaay ak expérience am, mais amul dara. Kii am na doole di toxu, di gàddu marchandise, di dox, di jaay ak pexeem ak expérience am. Kii am na xaalis mais mënul loolu. Léegi nag islam ni yow mi nga xam ne am nga sa alal te mënoo ci commerce, seetal ku am dooleem ak pexem te mu mën a commerce, ngeen société. Su ko defee nga jox ko valeur 1 million wala 2 millions, ngeen def nag ay sart la ngeen dëppoo nag dañ koy nangu. Su ko defee su ngeen demee ba nga xam ne jar na, ngeen génne capital bi, cosaanu alal ji, ngeen séddoo marchandise bi. Mu nekk solution bu doy waar. Kon yonent Yàlla mi ngi commencé liggéeyloo doomu aadama yi, wan leen ni leen société nan lañ ko war a mën a bokkee. Ndekete comme que jaaykat yi am nañ pexe mais amuñ fond, ñii am nañ fond waaye mënuñ commerce, nee na nañ société. Loolu lañ tuddee mudaaraba. Ah, su ko defee selon li nga xam ne moom lañ dëppoo jamono ji nag, ah, suñ ko doon wax mën nañ koo moderniser ci société, tudde ko société, créer sa benn usine, seet ñoo xam ne am nañ ci expérience te amuñu fond, nga waxtaan ak ñoom ñu gérer ko. Su ko defee ngeen waxtaan ci salaire, loolu leen koy fay wala nu ngeen di séddoo marchandise bi. Kon mudaaraba ñett a koy lal: alal ak góorgóorlu ak bénéfice. Alal kii koy génne, góorgóorlu kii koy génne, bénéfice ñoom ñaar koy séddoo. Loolu nag indi jàmm, commencé indi jàmm ci société arabe. Nga gis ni islam kon commencé na jël benn xalaatu wàññi ñàkk ci réew mi, ubbi bunt boo xam ni daf ni bu leen jëlati alal ji ngeen koy paasante yi ñi am kese, ñi ci suuf nekk ci suuf, waaye kay laa yakuna dulatan baynal aghniyaa minkum. Yàlla nee na soo gisee mais partagé pour mu bañ a nekk di wër rek ci ñi am. Solution, première solution nga boo xam ni ñëpp dañ ci am. Su ko defee mooy société tey nga gis koo xam ni day dem saw ak njaay ñi ngi ñaw. Léegi ñu gis koo xam ni jekku na, ñu waxtaan ak moom ne ko est-ce pourquoi pas duñu ubbi benn atelier boo xam ne dañ koy gérer, mu nekk société, ñu ciy liggéey, nga jënd machine yi, ñun ñu commencé, ñu ñaw, ñu recruter, ngeen d'accord. Islam loolu la demandé. Su ko defee su ngeen ci waxtaanee nga ni pourquoi pas duñ ut tool boo xam ne ñoo koy bokk, yow soo financé miire ñu liggéey. Waaw, mënoo tabax poulailler boo xam ne dañ ciy jar ay ganaar, ñu ci jaay ay nen, man mën naa ko gérer. Su ko defee lu ma am ñu séddoo.
Waaw, pourquoi pas duñ jël ay bale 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 xaw ma, comme que am na expérience wàllu xar. Islam bunt boobu mu ubbi, da ngay gis ni bunt bu yaatu la, te ba mu ko ubbeeg léegi ëpp na 1400 at. Nga gis ni su fekkoon nit ñi nopp toppoon nañ ko ci noonu, da ngay gis ni liggéey du jafe. Fi mu ne kenn ku nekk ak machine am la, kenn ku nekk ak benn néegam bu muy fay machine dem ba ci loolu fay courant, ci loolu fay ndox, ci loolu fay joxe dépasse, ci loolu kañ lay dem? Du gaaw a dem. Waaye su fekkee nga xam ne am nañu Yàlla tàggat seen xol, ñu nangoo jël def ko société, embauché, sérieux ci, léegi ñëpp suqaliku. Tubaab yi léegi daanaka moom lañ tuddee partenariat ak sharaka. Dañuy ñëw war a kii mën a ñëw loger ci Sénégal, waxtaan ak waa sénégalais yi, ñëw samp fi seen mbir. Sénégalais yi di liggéey, ñuy séddoo. Waaye sénégalais mar détail yi dem 2 weer, 3 weer, ñu triande tëj affaire ba. Dañoo yàkkamti, te affaire bi laajul yàkkamti. En tout cas foofu dañ fi njëkk a taxaw wane ni xol bii xalaat islam indi solutionné ko réew moo xam ni yaa ngi gis kenn amatul woon sécurité pour yóbbu sa marchandise, jële ko ci dëkk yóbbu ko ci dëkk. Muy benn, islam ubbi boobu bunt. Ñaareel bunt bi nga xam ne islam ubbi na ko mooy ñi nga xam ne ñoo amoon alal ji, seen xol dafa dëgëroon, amul woon yërmande, amul woon yërmande, amuñu woon maanaam humanité, amuñu woon conscience buy daw ci ñoom. Lu ñu doon xool seen bénéfice rek. Fii daf fiy am dañ koo xam ne day ñëw gis ne kii liggéeyul, mu wëlbati ko moom ma nga fayeeku maanaam 1 million, jël surga boo xam ne 30 000 la koy fay, 30 000. Loolu jaaduwul. Day dem ba ci gouvernement, da ngay xool fi mu nekk ni ASP, xaw ma yokk na am déet, ñu jël leen taf leen ci gendarme yi, taf leen ci police yi, ni leen nag lu ñu leen sant def leen, dina fay 10 000 ci boobu jamono wala 10 001, te bépp risque nekk ci, te alal ji di alalu peuple bi. Ñu mel yu mel noonu moo taxoon ñu doon révolté bu njëkk, te yooyu bëri na fi. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu indi islam bi daf ne ootil ajira ajrahu qabla an yajifa araqa wa alamu ajruhu wa huwa fi amali. Nee na balaa nga employé nit waxtaan leen, su ngeen waxtaanee na nga ni ko man nangam laa la mën a fay te bu ko gaañ. Nee na su heure ba nga ko wax su jotee rek fay ko, jàmm am, jàmm am. Su ko defee seen xol yi dafa dëgëroon. Léegi nag ñoom dañoo toogoon yor seen xaalis di xaar ñi ñàkk ñëw. Soo ñëwee ne ko lebal ma 100, mu ekkati 100 ne la ba kañ, nga ne ko weeru dee, mun la nga fay ma 200, nga ne ko waaw, mu jox la. Kee ñëw, man di 1000 laa soxla woon, nga ne ko ba kañ, mu ne fii ak 2 weer, nga ne ko bu mu ko paasee, nga ne waaw, nga yëkkati 2000, nga ne ko 2000 4000, mu ne waaw. Ba ñi am commencé dugg ci kàmb, problème bi métti, ñuy bëgg egg ci rëddu xonq bi, ndax rëddu xonq yi ku ci egg rek wala kaana nga yëf yi diis. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee ci islaam, Yàlla ne ko wax leen ni leen nañ teggi lañ cay teg. Non, suñ la ko waxee ni la 100, su weer wi dee nga ñëw amu ñun la saa weer wi dee na 200 yi. Ah, wax dëgg Yàlla soo mënoon mu ñëwaat, mu ne ah ba kañ, mu ne ba weer wi deeyaat, mu ne ñu tegaat ci 100. Moom fii ak yaa ngi xëccaat bor ba rek ñu ciy teg, da ngay dem ba benn bor bi dootoo ko attanati. Islam bi mu ñëwee, Yàlla subhanahu wa taala ne ko nag lañ teg ca bor ba nañ ko teggi, lañ ci teg nañ ko teggi, ndax baadoole bi nga xam ne amul ba ñëw leb si ngat ngati ba weer dee te amul sax lu mu ci fay, nga bëgg ko si tegalaat, kooku du indi jàmm ci société bi. Kon lañ ca teg man Yàlla tuddi naa ko riba. Riba boobu dafay gaañ.
Day suuxal réew. Loolu la. Waaye nag nañ commerce, nañ su dee commerce luñ ci am baax na, mais jox la nangam nga tegaat ci nangam, kooku du yóbbu ci réew mi jàmm. Lii Yàlla subhanahu wa taala ma ko wax ci suratu Baqara, ni yonent bi na ko wàcce, ñu defare ko suuf bi. Yàlla ni wa in kaana zu usratin, wa in kaana zu usratin, ki nga xam ne dafa leboon, suñ demee ba dat ba jot mu jafe ci moom, fa naziratun ila maysara, bu mu ci tegaat de, na ko muñal ba mu gën a jàppandi. Lebal naa la 100, Yàlla subhanahu wa taala nee na suñ demee ba weer wi dee, nee na ñëwal fay ko 100 li nga ko lebaloon. Su fekkee ñëw na mu ne ko wax dëgg Yàlla si 100 bi awma ko, Yàlla nee na fa naziratun ila maysara, na ko muñalaat ba mu gën a jekku, na ko muñalaat ba mu gën a jekku. Yàlla ne wa an tasaddaqu xayrun lakum. Pourtant leen ko lebal sax, comme que yéen may nañ leen, am ngeen, ngeen def ko sarax moo gën. Noonu la Yàlla di wax naxanteeg jullit, mu ne ko bu ca tegati loola, na nekk bor kese. Bor boobu sax su fekkee dem nga ba daj bu jot nga ñëw fayee ko, mën la amul, nee na muñalaat ko ba mu gën a jekku. Te comme que ñëwaat nga amut, kooku ku sonn la, te nga koo sarax, te nga ko sarax. Wa in tasaddaqu, su ngeen ko defee sarax sax, xayrun lakum, moo gën ci yéen, in kuntum taalamun, su fekkee xam ngeen lan mooy résultat bi ngeen ci nar a amee. Ki nga xam ni dafa jaaxle woon, nga dindi jaaxleem. Yaa subhanahu wa taala neen su ngeen xamoon la ci lëmasu, wala da nga ko sax sarax. Nga gis ni islaam nii la yoote dugg ci société arabe, commencé solutionner problème mu pauvreté bi, ñàkk gi. Nii la ñëw di ko xoos ndànk, di ko xoos ndànk ci moment yoo xam ne dañoo fekkoon ña am doole ña ngay lekk ñu ñàkk doole. Yaa ngi gis, su ko defee keñaan dugg, parce que demoon nañ ba ñi nga xamee ni ñoom ñoo ñi am ñëpp, xolu koo ubbi rek mbañeel moo ci am. Dinay feeñ tuuti fii. Léeg-léeg nga gis ko la romb ak wit witam daal di tente kii bi, mu romb daal di fiile, nga ne xoolal nangamtaan bi, xaalis te xaalis Sénégal bi lekk rek. Yaa ngi gis nangam nangam, révolte boobu am na fi. Su ko defee da ngay gis ni yow yaa ngi am ci ñoom xolu keñaan, parce que da nga jàpp ne alalu peuple bi loolu la. Su ko defee yooyu nag li islam di far. Am na nag ay solution yu bari yum ci indi. Nee na seen alal yi, ku ci am alal na xam ni alal jooju, ki nga xam ne ñëw na di yelwaan am na ci àq, ki nga xam ne rus naa yelwaan am na ci àq. Kooku yooyu dinañ ko gis ci biir, parce que kii ubbeeku bi rek la, mais war nañ mën a ubbi tuuti, duggagum tuuti ci société arabe, fan la ko fekkoon ak lan la ko solutionné. Su ko defee loolu moo nekkoon tey leçon tey bi. Ba suba ak jàmm, incha Allah.